Na leen ko waajal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki inforewmi.com, tey ñoo ngi ci kenn koo xam ni kenn la ci ñun, waaye kenn la koo xam ni kenn la ci Sénégal, waaye kenn la koo xam ni kenn la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ngir kennal bu mu koy kennal, waaye tamit di ambassadeur am. Moom mooy kan? Cheikh Mouhamadul Kara Mbacké Noreyni. Tey ji ñu mu dugg Touba ngir jëmmam gépp, weeram bépp, atam yépp di safar, waaye nag muy waajal le 18 safar, di bis bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, comme ni mu koy waxee, ni ku tedd ki ni woote ngir ñu cantale ko. Ñu am mbégte ci dalal gim ñu dalal fii ci këram gi, fii ci Touba, ngir màggal bisu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi. Kon dañuy jël micro bi, jël jëmm yi, jël nopp yi, jël gët yi, dékk ko ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Noreyni, mu am ay kaddu yu mu jëmale ci Sénégal, kaddu yu mu jëmale ci askan wi, waaye waajal màggal gi nga xam ne mooy le 18 safar. Cheikh Mouhamadou Noreyni Kara.
Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Hawaltu shukrallahi fi turabi. Ku tedd ki baxda tahiya wa salaama ala Cheikh Muhammad al Muntaqa al Khalifatul Am wa alayna wa ala jamii al muslimin wal muslimat. Baxdama xaasaytu la daa tirabi. Ginnaaw bu mu jànkonteeg ya mu doon jànkonteel ca exil ba la amal cant bi. En général, ñi nga xamante ni bi dañuy sant ñaare bu ñu amee victoire ba noppi, bis ba ñu amee victoire wala at ma wala weer wa, ñaare ci la ñu koy def. Moom nag bis bi nga xamante ni bii ci la ñu ko génne woon, tàggale ko ay mbokkam ak ay toppam, ay muridinam, bis booba la jël xarajtu yowma sabti jooju mu wax rabiu safar, ci ñeenti fan ci safar, mu war a jóge Mbàkke Bari, jaar fa mu jaar jeewal, la fa xew xew fa, ba ni mu demee Ndar, ba ni mu àndeek ñoom, ba exil bu njëkk bi, ba ni mu jeexee, ba ni mu dellu see une année après ak delluwaat bi. Te booba ba ñuy wax dañu woon nañ ko yóbbu bi yoon Madagascar lañ ko waroon a yóbbu. Cheikh Sidiya moo tax ñu far ko yóbbu Mauritanie, waaye booba fekk na ne récompense mu nga waroon a tàmbalee foofu, ndax fa la ko yonent bi indi lu wirdul maaxuus. Barki Démbo Njaay laa koy wax, turux yim fi fekk seeni wirdi bu ci nekk da koo jëloon ba egg ca terminus, ba wirdi yépp jeex, mu boole wirdi yépp, mu boole wirdi yépp def ko benn wird, mooy wirdul maxuus. Wirdu tijaan nga ca, wirdu xaadir nga ca, wirdu chadili nga ca, wirdu yépp nga cay fekk. Moo tax mu nekk rassembleur, nekk fédérateur, il est pour tout le monde. Mooy malaz, mooy mafzam. Moom moo wax ni Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours, et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun, faman arada al xayra fii kiltayi daarayni falyaluz bi. Loolu moo waral Bamba fépp, Bamba partout, Bamba merci à travers le monde, cinq continents yi, foo dem ñu ne la kër Serigne Touba barab sàngam, foo dem réew ma dem. Jërëjëf Serigne Touba ji, dëgg la, xewoon na ñu ko daan yellu, léegi xale yi dañ koy birale nu ne. Ren bi màggal gi jotee, man leen yéen a ngi wax ne réew mi Serigne Touba moo ko moom, waaye moom waxul loolu, malaka ni dun yàlla wax wa uxra samadu maa hindahu lixtaarahu Muhammadu Adduna moo am ak al axira. Ñaare dinañ koy wooyee tey ak ëllëg. Bu ñu nee la tey ak ëllëg ci wolof, mën na doon adduna ak al axira. Waaye dafa am lu fi baax fii ci àdduna, am lu fa baaxul fële, am lu fa baax fële ci al axira. Li baax fii, yonent bi da ko koo tànnal, la baax fële mu tànnal ko. Loolu moo tax mu ne iblisu farra wa axastu ma nafa min hazihi dunya wa zurrahan dafa. Nee na fii bi ma dàqee iblis ba mu daw, li fiy njariñ dama koo jël, li fiy lore ma bàyyi ko ko mu yóbbaale ko. Moo tax képp ku topp Serigne Touba, madda ilaya nafa fil kawnayni bi jaahi man wulida fil isnayni, moo ko wax. Yàlla da ko jox émergence, daf ko jox njariñ tey ak ëllëg. Nee na ci barke bi yonent bi nga xamante ne bii mi ngi feeñee fii ci planète bi ci bisu altine. Loolu moo tax li ñuy tuddee amélioration wala innovation, màggal gi nekk spécial màggal ki nga xamante ne bii moom la tombé ci ak xilaafaam. Dañu ko yàgg waajale nu ne mu am ngërëmi kilifaam yépp, mel ni mu mel, mel ni mu mel, mel ni mu mel ci ni jëmm ji mel rek. Nga xam ne boo ko xoolee rek, li ngay njëkk xalaat mooy kii kat nituk àjjana la, maanaam loolu ngay njëkk a yëg. Moo tax poème yi may def ci moom, ma koy def ci moom, muy Seydi Al Muntaqa. Loolu moo tax fii may wax ak yéen nii, ci màggal gi laa décidé amal kuréel boo xamante ni bii dañu koy tuddee jaayante ak Serigne Muntaqa, mubayaa lil Muntaqa, mubayaa lil Muntaqa. Kuréel lay doon boo xamante ni bii dañuy jaayante ak moom ne saxaaba yee jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Touba dafa am lu fi war, du caagi na bi sëñ bi yëkkatee projet rek dañuy xaar taalibe yi ku ne di joxe ñii 2000, ñii kii, déedéet, du loolu. Waaw, dañuy wut ñu takku, waaw, ñu woomal ñoo xamante ne bii jeysun la ñu ci wut premier temps yi 313 yoo xam ne ñoo nekk membre fondateur yi, nga xam ne bu sëñ bi taxawalee projet bu ne temps la, ñoom ñooy dugg ak a génn ba génne ko. Nga xam ne sëñ bi bu fu addiyee mën a jógee mu def ko ci njabootu Sëriñ Touba wala ci ñeneen. Waaw, loolu ci màggal gii moo tax spécial màggal lay doon, ndax nouveauté yi ci am bii benn la ci. Du càggee na dama cee wax ak sëñ bi ba noppi soog koy wax, dama anticiper. Waaw, ndax daf ciy ànd. Waaw, li may def daf ciy ànd, moo tax ma anticiper ko. Mbàkke, Bousso, Fall, Si, Jenn, Njaay, Jóob, seex yi nga xamante ni bii Serigne Touba sant wu nekk seexal na ca, ñëpp lañ ko yëgal ndax ñoo war a nekk membre fondateur yi. Serigne Abdou Samad bu Serigne Chouaïbou, dinaa ci waxtaan ak moom ak Cheikh Bass Abdou Khadir, ndax li ma séq ak ñoom ak seenu njàmbaar ci yoon weeg liggéeyu xilaafa geeg liggéeyu sëñ bi, moo tax dama ciy waxtaan ak ñoom. Waaye buñ ci génnee nag, ñi nga xamante ni bii dañoo bëgg ñu bokk ci membre fondateur yi, président de la république laa ciy jiital di Macky Sall, teg ca premier ministre am di Mohamed Abdoulaye Dionne, teg ca ministre de l'intérieur am di Aly Ngouille Ndiaye, ndax ñaar ñooñu ma tudd ñëpp, Serigne Mountakha lu jiitu muy xalifa mooy seen sëriñ. Bu ko defee ak député yeeg ministre yeeg homme politique yeeg ñëpp, tout le monde, jaayante la, kuréelu jaayante ak Serigne Mountakha. Waaw, mu war a tàmbalee, membre fondateur yi war a tàmbalee 313, waaw, ba fu mu mën a yem. Loolu daal bokk na ci yu bees yi nga xam ne dina xew ci màggal gi, incha allah. Ak itam xale yi nga xamante ne bii sama doom yi, ñoom Ahmada ak Abdoulahat ak xale yi nga xamante ne bii dama leen di orienté ci mélodie divine, nga xamante ne bii ñoom seen groupe ñu ngi ko war a tuddee Kara Lumière. Loolu itam mu nekk révolution boo xamante ne bii culturelle, boo xamante ne bii et mélodie. Ku tedd ki moo jàngale mélodie. Waaw, mélodie moo dëkk àjjana, waaye rythme sawara la dëkk. Loolu mu nekk révolution bu mu war a boo xamante ne bii naa leen orienté. Dëgg la, jàmbaar la ñu, dégg naa leen ñuy wax, waaye am na tuuti ay rectification yu ma leen war a defal. Bu ko defee loolu c'est pour la jeunesse du monde. Waaw, la mélodie divine, la révolution. Bu ko defee loolu di leen ñaanal yéen tamit ñëw gi ngeen ñëw ci màggal gi ak seen yéene ju sell ji, maanaam ku tedd ki baaxe leen loo xamante ne bii seen morom yëpp dañ leen koy ñëwee, incha allah. Njëkk salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi Manabaat.
Na leen ko waajal.
Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan ndax dafa mel ni ne nan leen ko waajal. Émission bu bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi mu jëm 18 safar.
Wa kullu man qaddamani
أو سارا فنجني واخرج له.